الحمد لله للذي وسفري من كان في حضر أو كان في سفر.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam ci gën ngaa rafetu nuyoo, nuyub islaam di salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ndokkeel bu baax ci bis bu màgg bi, bis bu tedd bi, di bisu àjjuma. Di ziar ñëpp, di baalu ñëpp ak, di baal ñëpp ak, di ñaan luñ fi jaamu Yàlla suñu Borom nangul ñu ko. Comme ni ko baaxoon daan defee rek ci waxtu wi, ci indi ay tomb ak ay jàngale yoo xamante ne bii dana tax mu gën ñoo soññ, gën ñoo fàttali ba keneen ku mel ni ñun jaaraat fi wala beneen jotaay bu mel nii amaat fi, ndax loolu mooy nekk li nga xamante ni mooy jariñ ab jullit jamono bu nekk, muy fàttaliku boroomam ndax mu gën caa sawar, waaye gën a sori lépp loo xamante ne bii Yàlla suñu Borom bëggu ko. Mel ni keroog andi woon nañ fi ndénkaan bu am solo boo xamee ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko dénkaane woon ci bi muy tàggu taalibe yi dem ci géej gi. Mel ni ndénkaan lu yaatu lool, mu waxoon ca lu am solo muy taqwallaahi, di ragal Yàlla, ñu wax ci lan ca waxoon. Ndénkaan loolu moo ni ñëw yeggale ba fun ci yam rek suñ kemt lay kattan. Sëriñ bi ku ne xamoon ne dundam gépp ci jàng ak jàngale, waaye yar ak soññu taalibe yi ngir ñu gën a góorgóorlu seen borom, loolu rek ci la jeexal ak dundam. Moo tax léppam léppam noonu rek la demee woon, ba tax mu xaajoon mag ñi ay xaaj yu bare bare. Ñii bu ñëwee mooy bu leen ca daaree ñu dem jàng, ñii nga xam ne weesu nañ jàng mu leen di tommal, mu leen defal ay tomb, ay olof yu leer naññ yoo xamante ne bi ku fa jógee yàgg ki jàngi téere yi yéen a yem. Ñi ci des nga xam ne jotewuñu ci moom, mu leen di jox ay dénkaan yoo xam ne dinañ ci mën a jot. Ndénkaan yooyu nag ba ilaa yawmi diin dafay sax, ndénkaan yooyu yi ñu tiim ci la bokk. Moo tax sëriñ ba ñu dénkee taqwal illaahi, ragal Yàlla suñu borom, mu ne: yéen mbokki taaliba yi, wa usikum bi talabil ilmi li annahu tariqu allati yutawassalu biha ila taqwa. Nee na ginnaaw moo leen dénkee ngeen ragal Yàlla, maa leen dénk nag ngeen dem sàkku ji xam-xam bi nga xamante ne bii mooy jàppandal nit ki ba mu mën a yegg ci yoonu taqwal illaahi. Moo tax moo waxoon ne: wa man araada an yasluka tariqa al axirati falyataallam al ilma allati yusaxihu taatuhu. Mu ne koo xamante ne bii bëgg ngaa soobu yoonu Yàlla, bëgg a soobu yoonu yawmal xiyaam, na nga jàng xam-xam bi nga xamante ne bii moom moo lay yombalal sa jaamu Yàlla. Mu mel ni xam-xam yooyu Sëriñ Tuubaa waxoon nañu yan xam-xam la ab jullit war a njëkk jàng, su ko jiitalee lu mu ci teg daal di baax. Gannaaw bam ñu soññee nag ci ñu góorgóorlu ci sàkku xam-xam, góorgóorlu ci fexe xam ñun tu tànk yi ak waxambaane ak ñépp, mu soññu leen ci ñu dem jàng ba pare. Te leen tegal programme bu am solo boo xamante ne bii képp koo xam ne nii bëgg ngaa doon ab borom xam-xam ca ngay tënku. Moom la ñuy dénk naa ñu: yaa maxsara subbaani in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala al amal. Nee na yéen waxambaane yi, soo leen bañee gàcc ëllëg, soo leen bañee rus ci seen kanam njaboot ëllëg, na ngeen jiital xam-xam bala ngeen a jëfe. Waaye noonu la soññee tu tànk yi nga xamante ne bii na leen: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaqilu anil huda wa bil ulumi istaqilu fastaxisu bil xifsi wal ilaawa wajtanibu majalisa saqaawa. Yéen tu tànk yi tamit, bu leen yittewoo, seen yitte na nekk xam-xam, seen lépp na ngeen ko jégal def ci xam-xam ak njub. Soññu ñëpp nag, mboolem taalibe yi, góor ak jigéen ñi, ñu dem sàkku ci xam-xam. Fasaari'u ilma, fasaari'u lil ilmi ajmaina li wajhi sil jalaali xaasidina. Na ngeen buur jóg dam daw ci xam-xam ngir jëmmi Yàlla suñu borom. Bala ngeen a wéet wala ngeen di taxawal dara, na ngeen góorgóorlu ci sàkku xam-xam. Moo taxoon ba muy dénk taalibeam la nokoon: alayka ya muriidu bi taallumi fa innahu mutahhirun min azulami. Maa lay dénk yow sama murid bi nga góorgóorlu ci xam-xam, ndax mooy tax nga génn ci ak réer. Moo tax sëriñ bi ne Képp koo xam ne da ngaa bëgg a jëm yoonu yowmal xiyaam, da nga jàng xam-xam yi nga xamante ne bii moo la yombal topp Yàlla. Xam-xam yooyu nag, sëriñ bi waxoon nañu xam-xam yi li ca njëkk mooy nit ki la njëkk mu xam ko mooy xam-xam diini. Xam-xam diini mooy xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xam bi njëkk. Nee na li ñuy wax ne xam-xam yépp a yem, nee na loolu moom wax ju yàqu la. Sëriñ Tuubaa nee na fa laysa kulla ilmin naf'an saxtiwa wa laysa kulla al ulamaa fi istiwa. Nee na di wax ne xam-xam yépp a yem moom, loolu wax ju yàqu la. Nee na xam-xam yi yemuñu, noonu tamit la borom xam-xam yi wute, ndaxte am na ci xam-xam yoo xamante ne bii day tax nit ki gën a sori suñu borom, day tax nit ki gën a sori suñu borom. Nee na kon boobu xam-xam yëlut ci ab jullit mu koy jàng. Waaye tamit kon ban xam-xam la ab jullit war a góorgóorlu ak ab taalibe ba am ko ba pare? Mooy wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiid rabbina ala ittifaaqi. Nee na Sëñ Tuubaa ne li njëkk ci nit ki daal, ab jullit, moo xam gone nga moom xam mag nga, la njëkk ci yow mooy nga fexe am li ñuy wax xam-xamu tawxiid, nan la ñuy wéetale Yàlla ci sifaat yi war ci Yàlla, sifaat yi nga xam ne moo jomb ci Yàlla ak yonent yi. Nee na moo boobu xam-xam moom mooy gën ci xam-xam yi. Waaye ginnaaw ba nga jàng tafsirul Quran ak hadis yi nga xamante ni mooy tax nga mën a dégg waxi Yàlla ji. Ginnaaw ba nag ba door a jàng fiq ngir mën a xam nan ngay jaamoo suñu borom. Kon loolu moo la ab jullit war a njëkk jàng ci xam-xam. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne ñu xam-xam yépp yemuñu, xam-xam bi gën daal mooy xam-xam diine. Boo ko jàngee pare nag, mën ngaa dem sàkku jiwaat leneen. Moom la tënkaat feneen: kal xeqdi wal fiqi wa ka tasawufi wa kullu ilmin bi naafiin yëfi. Nee na xam-xam fiq ak xam-xamu tasawuf yooyu yépp ci xam-xam yi ñu war a jiital la ba pare. Soo paree nag, xam-xam boo ci teg mu baat le amal njëriñ. Moo tax mu xamal ne xam-xam kat su fekkee ne taxut nit ki gën a jege boroomam, taxut nit ki gën a sawar ci jaamu Yàlla, nee na boobu xam-xam ba njëriñ taxu koo bari lool. Al ilmu maktasaba xasiyatal alim fa man xalaa minhu fa jaahilul mulim. Nee na xam-xam mooy bi nga xamante ne bii mooy bi tax nit ki ragal Yàlla. Nee na xam-xam bu dul boobu rek daanaka bu gàccee ngal la. Moo tax yéen saa sam daana wax ne ci njariñal xam-xam ak sàkk ko ak am ko, mu wax ne ngëneelul ki nga xam ne daa am xam-xam day jaamu Yàlla, nee na mi ngi mel ne man yonent bi ni ma gënee sama xeet yi, noonu la borom xam-xam yi gënee ci xeet yi. Anna fadla al aalimi ala al aabidi ka fadli ala ummati. Nee na ni ma gënee sama xeet yi, ni la borom xam-xam yi gëmee ñi des. Moo tax yonent daan wax ne xool benn xool ba ma xool ab borom xam-xam moo ma gënal fuuf jaa at moo xam ne damaa taxaw di ko jaamu Yàlla, di wóor bëccëg yi, di taxawee guddi yi. Nee na yonent bi nee na xool bu mu xool benn borom xam-xam rek moo gën a lool. Loolu lépp nag day tegtale ci ne xam-xam lu am njariñ la. Mooy nasratu ila al aalami ahabu ilayya min ibadati sanatin siyaamiha wa xiyaamati wa xiyaamiha. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne maa leen di dénk tamit, boo leen amee xam-xam ba pare nag, ngeen góorgóorlu ci jëfe ko. Wa usikum bil amali ba'da al ilmi, ndaxte kat waxoon nañu ne al ilmu wal amalu jawharaani li xayri yaddaarayni yajlubaani. Xam-xam ak jëfe mooy ñaar yi nga xamante ne bii lépp yiw moo la ko mën a xëccal ci àddina. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne boo leen góorgóorloo ci jàng xam-xam, xam-xam bi leen di xamal yawmal xiyaam ba pare, na ngeen góorgóorlu nag ci jëfe ko. Nee na wala taamalu bila ilmin, nee na bu leen jëf mukk tamit tur xam-xam, ndax nee na képp koo xam ne nii da ngay jëf te la ngay jëf xàmmewoo farata ya, xàmmewoo sunna ya, nee na jëf jooju mi ngi mel ni ngelaw loo xam ne nii da nga ko ëpp. Moo tax boo demee ci téere yi Sëriñ Tuubaa di jàngale, ci téere yi bu njëkk jàngale te su sixaar, def na fa benn bunt bu am njariñ lool, bunt bu am njariñ lool, mooy ku tuddee faslun fil haddi wal ijtihaadi ala tamyiz bayna faraid. Ma ngi ko tuddee bunt bii kat li ma jublu mooy soññ nit ñi ñu góorgóorlu ba mën a xàmmee seeni sunna ak seeni faraid. Moo ni ca ab xukkum boo xam ne ni imaam Awfi moo ko wax ne képp koo xam ne ni xamante ne bii da ngaa julli na nga war a jullee, matal rukkoo ya, matal taxawaay ya, andi sunna ya, lépp nga def ko. Bi nga paree ñu laaj la ne la waa yow mii doon julli wala nga doon jàpp, sa li nga doon def nii, lan mooy sunna yi xamoo ko, lan mooy farata yi xamoo ko? Imaam Awfi nee na kooku jëfam jooju noonu topp Yàlla doon ut, waaye mujj mooy Yàlla la ci amee. Te nee na jëf ja kenn du ko nangu. Nee na sax am na yeneen borom xam-xam yu wax ne jëf ja danañ ko nangu.
Waaye Sëñ Tuubaa ba mu koy layal dane si imaam Awfi la tax mu wax loolu mooy tahdiidun wa tanbihun maa nasihati li si dale fasmaa. Nee na leen tax mu wax ko mooy day xupp nit ki, yee la ngir nga dem jàng sa diine, ngir nga dem jàng sa diine. Moo tax Sëñ Tuubaa ne qultu qad xarrama rabbuna ala kulli mukallafin fi'lan bi xayri xilmin xukm sar'i. Nee na def benn jëf boo xamee ni xamoo ci atteeb sariya, nee na loolu suñ boroom da ko araamal ci bépp mukallaf. Moo tax mu ne man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal anu fa nafsuhu abada wasalam. Nee na képp koo xamante ne bii say farata xamoo ko te góorgóorlu woo dem laajte ko, nee na yow yaa tooñ sa bopp waaye yaa alak sa bopp. Kon góorgóorluwaat baax ci gëstuwaat diine, te ku ne xam ne ne jamono ji ñu toll nii gëstu diine yomb na lool lool. Jumtuwaay foo tourné rek mën nga am jumtuwaay bu lay xamal sa diine. Yeneen yi ngay yàq ci saa soo ko defee sa diine daa da koy xam, ndax diine moom la yonent bi saa soo waxoon ne diine lu yomb la, diine nekkul loo xam ne ni lu jafe la. Moo tax Sëñ Tuubaa ne bu leen jëf mukk te amu leen xam-xam, waaye tamit bu leen am xam ba pare tamit te jëfewu leen ko. Ndax nee na am xam-xam te jëfewoo ko mi ngi mel ni garab goo xamante ne bii amuti meññeef. Nee na xam-xam mi ngi taxawaay taxawaayu garab, jëf ji nag nee na mooy meññeen ma ñuy jariñoo ca garab ba. Kon xam-xam ak jëfe, Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi leen koy dénk yéen mbokki taalibe yi. Mu daal di andi waxi Alxasan Albashiri yi, wax ju am solo, muy utlubu hada al ilmi talaban la yadur bil ibada, watlubu hadi al ibada talaban la yadur bil ilmi. Alxasan Albasri daa waxoon ne na ngeen sàkku xam-xam, sàkku xam-xam da ngeen sàkku xam-xam, na ngeen te góorgóorlu ba bu mu leen tee jaamu Yàlla. Waaye neen tamit seen jaamu Yàlla tamit bu mu leen tënk tënk tamit ba doo leen dem xàmmee ji lan mooy farata yi ak sunna yi. Kon sëriñ daal la ñu dénk ci dénkaan loolu mooy nan góorgóorlu ci am xam-xam, ginnaaw ba nag ñu fexee xool nun ko jëfee. Ba tey sëriñ bi nee na yaa xaw mi maa leen dénk yéen samay nit, moo xam taalibe nga moo xam doo taalibe, maa leen dénk ngeen ragal Yàlla suñu borom te topp ko. Nee na na ngeen topp Yàlla te bu leen wuteeg moom, te na ngeen moytandiku lépp loo xamee ne ni suñu borom tere na leen ko. Nee na li leen seen borom tere bu leen fa kenn gis, waaye nee na lam leen digal bu fa kenn tamit xool gisulu fa. Kon loolu lu am solo la, muy nan fexe ba li ñu suñu borom tere bu ñu fa kenn seen, waaye lam digle nee na ku dem na la fa fekk. Moo tax mu ne tamit maa leen di dénk yéen mbokki taalibe yi, ngeen jàngal seen doom yi ak seen soxna yi ak képp ku aju ci yéen ak seen surga yi. Sëñ bi nee na maa leen digal yéen taalibe yi, ginnaaw yéen ba ngeen jàngee ba pare tamit ngeen jàngal seen i doom. Boo leen jàngal seen doom yemu ca, waaye sa soxna yow yaa ko war a jàngal su fekkee jàngut, ak bépp surga boo xamee ni nii yow yaa yor ak dundam. Ndax la aaya ba wax qu anfusakum wa ahlikum naara. Nee na benn waaye ngi nii di jaamu Yàlla, góorgóorlu jàmbaare lool ci fonk diineem, waaye nee na ak njabootam moom yoonam nekku ca. Ëllëg yawmal xiyaam Yàlla koy woo ba mu ñëw, lan daan jaamu Yàlla lépp daanaka ak njabootam dañ koy mujj jëlaat. Loolu nag Yàlla ci Yàlla musal ab jaam. Kon nit ki ni mu war a góorgóorloo ci topp Yàlla, noonu la war a góorgóorloo ci sax ak njabootam tamit ñuy góorgóorlu di topp Yàlla. Kon jàngalaat xale yi bu baax a baax ak soxna yi, ndax loolu moom moo ñu mën a muccal fii ak fa nu jëm. Sëñ Tuubaa tamit ne wa duumu ala tawbati fii kulli waxtin, nee na da ngeen sax ci waxtu wu nekk ci tuub di dellu seen borom, ndax loolu moo leen di may ak li nga xamante mooy jege Yàlla suñu borom. Ndax nee na tuub dellu sa borom lim lay jëriñ mooy dalay yombal nga mën a topp Yàlla suñu borom. Nee na nit ki nee na nit dina toog naan man bëgg na maa jaamu Yàlla waaye mënumaa jaamu Yàlla. Sëriñ bi nee na koo koy la ko tey def muy bàkkaar yu bari rek moo ko tey def, waaye nit ki bu setee ci ay bàkkaar jaamu Yàlla ko yomb lool, day neex ci moom tamit lool. Waaye bu fekkee tamit da ngaa bari bàkkaar lool, jaamu Yàlla danga ciy tayal lool, ca cër yi tamit day diis lool ci jaamu gi muy jaami Yàlla. Ne Sëriñ Tuubaa neen bàkkaar daa mel ni tooke, daa mel ni tooke day xañ nit ki ci mu wuur jëm ci Yàlla suñu borom. Nee na fa inna su'ma zambi yurisul xirmaana wa yuqibul xislaana. Nee na bàkkaar bokk na ci yi muy def mooy day fexe nit ki xañ ko jaamu Yàlla, waaye tamit fexe ko muy sori lépp loo xamante ni bii lu baax la. Moo tax mu ne bàkkaar tamit day tënk nit ki, tënk ay tànkam ni ñu koy yeewee ngir mu bañ a jëm dox ci Yàlla, jëm ci yoon Yàlla suñu borom. Kon loolu tamit lu jara bàyyi xel la. Waaye Sëñ Tuubaa tamit nee na Ginnaaw ba ma leen dénkee ngeen tuub dellu seen borom, maa leen di dénk tamit ngeen bañ a def li ñuy wax al israaru fi sunub, maanaam di def bàkkaar, jéggalu ko, defaat ko, jéggalu ko. Loolu sëñ bi nee na maa leen koy tere. Na ngeen góorgóorlu ci bàyyi bàkkaar yi, waaye bàyyi sax ci ay bàkkaar. Bàkkaar boo def ak lu mu rëy rëy, boo ko jéggaloo ñu jéggal la ko. Waaye tamit nee na sëriñ bi nee na nga góorgóorlu ba bu ko def yoonu tool, saa yoo pare delluwaat ca. Na ngeen góorgóorlu baax tamit ci tuub te ban ca delluwaat, ndax nee na tuub di ca delluwaat mi ngi mel ni day ñuulal xol, day ñuulal ab xol, nga xam ne dara Yàlla ditu dugg ci xol bi ba fo am foo rek moo koy neex. Nee na sëriñ bi nee na maa ngi leen di dénk ngeen góorgóorlu ci bañ a def li ñuy wax al israar. Waaye tamit sëriñ nee na maa ngi leen dénk ngeen moytandiku li ñuy wax al awaiq al arbaa. Sëriñ bi nee na yoonu Yàlla bu fekkoon ab dëkk la, nee na Yàlla dafa teg ci digg dëkk bi, doo nee ba ci digg yoon wa dafaa teg ab miir bu rëy rëy rëy. Miir boobu noonu rek ñeent la borom xam-xam yi wax, bokk na ca mooy àdduna, bakkan ak nit ñi ak alal. Nee na yii nii bokk na ci nga xamante ni képp ku daw jëm ci Yàlla, Yàlla teg na ko sa kanam. Nee na fekk dajji woo jéng yi nii mënu ko as ci man. Nee na ba ci njëkk nag muy àdduna, nee na maa ngi leen di dénk ngeen dàq ko dëddu Yàlla, dëddu muy lépp loo xamante ne bi neexul Yàlla nga dëddu ko. Nee na àdduna ak alaaxira nee na dafa mel ni ñaari noonu. Nee na soo bu kii bëggee ci yow rek, kee daa di mer ci yow. Moo tax sëriñ bi dañu soññ ci lu bare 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 ngir ñu góorgóorlu ci jéem a ragal Yàlla, waaye tamit jéem a ragal topp Yàlla suñu borom. Moo tax ci ay ndénkaaneem yu bare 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 dañuy dénk ñu wattandiku àdduna, ndaxte poñetam àdduna mi daanaka lu fu waay am tamit day jeex. Moo tax mu wax nañu: yaa ayyuhan nabiyyu dax ma yanfadu wabqi munan fi abadin la tanfadu. Nee na yow mi am xel dëgg-dëgg te yeewu, àdduna bi xam nga ne loo fi am, moo xam kër yu rafet la, moo xam oto yu rafet la, moo xam jongoma yu rafet la, moo xam loo fi mën a am rek, nee na bis dina ñëw nga ñàkk. Kon nee na yow mi nga xam ne yaa am xel nag, bàyyi ko fi te dem ci li nga xamante ne bii Yàlla moom li mu yor du jeexal. Moo tax mu ne ki nga xamante ne bii moo yeewu dëgg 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 fii ci àdduna mooy ki nga xam ne daa xoole àdduna bëtëb xalaat, maanaam daa nekk ci àdduna waaye day xalaat bu baax a baax, xam ne lii ma Yàlla jox ci ak wér-gi-yaram, moo xam ak wërsëg la, lu yàgg-yàgg da koy jëlaat. Bala ma koo jël nag dinaa ko fexe def ci loo xamante ni lu neex Yàlla la. Moo tax suñu tubaab ne ki yeewu dëgg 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 mooy ki nga xamante ni bii daa nekk ci àddina di jéem a am li ñuy wax settantal ak ràññantal. Fa kullu man nasara fi dunya bila tafakkurin foofa biha xat kubila. Moo tax mu ne képp koo nekk ci àddina te doo xalaat, nee na àddina da lay tënk, ndax da ngay jàpp ne teraanga yi suñu borom defal day sax, da ngay jàpp ne doo fi mos a jóg. Te nee na képp koo xamee nii Yàlla defal na la ak lu mu rëy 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 da nga fi jóg. Moo tax moom sëriñ bi ci ak yeewuteem ak mat gi suñu borom matal, bi mu nee bërit suñu borom da ko jël àddina. Nee na bi ma nee bërit suñu borom damaa jël àddina daal di ma koy jal. Waaye nee na ba ma ko jalee tamit dama kaa wan ginnaaw. Waaye nee na ba ma ko wanee ginnaaw mu ñëwalaat ma, mu ñëwalaat ma. Ndax ku ne xam ne sëriñ bi ak commencement am demoon na ba buur yi jàpp ne sax dañoo buur yi daa bëgg a jël seen dag yi, ba ni tëkkale taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak ñoom dag yi ni yor di fekk boobu sëriñ bi moom loolu yitteelu koon. Woote gi mu doon woote bëgg a defar nit ñi rek moo ko taxoon a jóg. Buur yi nag bokkoon na ci li tax sëriñ bi dem ci géej gi, ñu ne kii buñ ko baarewut suñu taalibe yépp dana ko rungu ba mu jeex tàkk. Sëñ bi wootewul ngir loolu. Moo tax mu ne ba ma jubloo Yàlla suñu borom nag, àddina daa mujj des ak man. Kon loolu tamit lu am solo la, muy nit ki su ne bërit jóg jëm ci Yàlla, la koy njëkk gàttandu mooy àddina, la koy njëkk gàttandu mooy àdduna. Te àdduna lu mu fa am lu mu rëy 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 da koy xëy ñàkkaat ko. Moo tax Sëñ Tuubaa ne àdduna daa mel ni am màgget mu xamee ni mu ñàkk solo lool la, màgget mu ñàkk solo lool. Nee nag boo ko gisee ca sañse baak maquillage am def ak, da ngay jàpp ne kii ci digg dooleem la toll, ab jàng bu ndaw la. Waaye nee na boo nee ba ca biir da nga xam ne lépp ay nax rek la, ay nax rek lay doon. Kon nee na ñu gën a góorgóorlu ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, bàyyiwaat xel bu baax a baax ci àdduna, Ak ay naxaateem. Nee na ki nga xamante ni mooy ki am xel, mooy ki nga xam ne àddina da koo daw wuy si, mu bàyyi ko fa, xool la nga xamante ni moo ko ca jariñ mu jël ko, xool la nga xamante ni bi da koy sori nag mu sori ko. Moo tax mu ne amal labibu fa matta laqaha yaftas wa in raa al atha alqaaha. Nee na ki nga xamante ni moo am xel dëgg-dëgg, bu xoolee àddina ba xool ko, jàngat ko, jàngataat ko, day xool la ko ca amal njariñ mu jël ko, xool la nga xamante ni bi amalu ko ci njariñ mu daal di koy dàq mu dem. Moo tax sëriñ bi dénkaan bu am solo la ñu dénkan, dénkaan bu am solo. Nee na yaa taaliba dunya ihfan wasiyati fa innaha xaalisatan bi niyati. Nee na yow mi nga xam ne yaa jóg di sàkku àdduna, na nga déglu bu baax a baax sama dénkaan lii ma lay wax. Nee na firra min dunya isa lam takuni malika nafsika tasir sa makini. Nee na bu fekkee ne yow amoo njàmbaar rek moom sa bopp, comme noonee Sëñ Tuubaa waxoon ne malaktu nafsiya wa zaxtu layn. Nee na yow bu la Yàlla defalul loolu, na ngay daw àddina lépp loo man, na ngay daw àddina lépp loo man. Daw àddina nag tekkiwut ne da nga koy bàyyi lépp, waaye da ngay jël la nga soxla jaamoo ngir mën cee jaamoo suñu borom. La ci des nga xamante ni amul la njariñ nga bàyyi ko. Moo tax mu ne yow mi nga xamee ne moomoo sa bopp, moomoo sa bakkan, mën a koo maîtriser sa bopp ba foo ko awloo fa la koy aw. Nee na da ngay moytandiku àddina bu baax a baax a baax. Lu tax nga war a moytandiku àddina mooy àddina ku ne xam na ne ni noonu ko imaam Ali daan waxee, ñaari bis yi rek mu am, yawmul lak ak yawmul aleyk. Bis bi nga xamante ni da nga ciy bég lool ak bis bi nga xamante ni day naqari ci yow lool. Moo tax Sëñ Tuubaa ne tudxikal yawma wa tubkiika xada maa lam tadix bi tulaasim raxada. Nee na àddina tey moo lay bégloo ba nga jàpp ne man moom sama mbégte mi deetu jeex ci kaw suuf, waaye ci waxtu yu néew mu jooyloo wàlla ba nga jàpp ne deetu am bànneex ci kaw suuf. Loolu ku ko seetlu sa bopp xam ne àdduna noonu lay doxalee ak ñëpp. Kon moo tax sëriñ bi ne na nga koy daw lépp loo mën. Nee na àdduna li tax nga gën koo war a daw muy lim làmbool lépp amul lenn loo xam ne lu baax la ci. Madmunuha al xisyaanu wal fadia wala turi bàyyiha fadia. Nee na àdduna ak nekk ci biiram lépp lépp gàcce rek la lay, boo ko toppee gàcce rek la lay andil ak li nga xamante ne bii mooy yaraanga. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na bi ko àdduna ñëwee da koo jël def ko ab yóbbala mu doon yawmal qiyaama. Axastu min dunyaahu zaadi ila jinaan. Nee na àdduna bi ma ñëwalee, au lieu que ma jël ko di ci noos, déedéet, dama koo jël fexe ko wëlbati ko wëlbati ko ba man cee jaamu sama borom. Kon noonu la nit di jàppee àddina, noonu la nit di àddina. Sëriñ bi koy xamoon ne amoon na jamono yoo xamante ne bii àddina bépp, Bawal, Kajoor, fépp lenn rek yenn yitte la am, mooy liggéey jox Sëñ Tuubaa. Xam ne ko am xaalis sëñ bi nga ko yéene, ko am mbubb mu rafet sëñ bi nga ko yéene, ko am woto sëñ bi nga ko yéene. Loolee nag lépp, waaye nee na ànd ak loolu lépp dama koo jël tàggat tàggat ci sama bopp, jaamoo ko sama borom, waaye jëlee ma ko def ko pouvoir boo xamante ni bii dama koy jariñoo ci kaw nit ñi. Kon loolu tamit lu am solo la. Li tax tamit nit ki war a gën a jël àddunaam def ko muy matériel am ngir jaamoo ci suñu borom. Ku ne xamee ne borom dëkk bi Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ba mu ñëwee Sëñ Tuubaa di ko ñaan, la mu ko ñaan, ñaanu ko benn ñaan koo xam ñaanu àdduna la. Dégg nga la mu ko wax, islam taxaw fa làmbaay. Te di nga la ko sëriñ ba tontu mooy soo ñaanoon leneen moo gën a yomb mu bu ñaanoon àdduna buur yi maanaam lépp wuy si ko, alali àddina yeeg lépp daw wuy si ko, su ko bëggoon moo gën a yomb Sëñ Tuubaa fuuf mu taxawal ko fii islam. Waaye dégg nga la mu ko wax, li muy jafe-jafe man loolu laa bëgg. Waaye nan xool tey résultat bi nga xamee ne ni moom la ko jural. Kon mu mel ne tamit war nañoo bàyyi xel bu baax a baax ci nit ki di faggu addinaam jëmale ko alaaxiraam. Loolu lu am solo. Am na ñoo xam bu doon ñooma dañuy ñaan oto yu rafet, mbubb mu rafet, su ma demee naa bay taalibe, su ma demee naa, waaye di nga lam ñaan mooy islam la ñaan. Waaye tey ji gis nañ njariñ li nga xamante ni moom la ko jural. Moo tax lu am solo la muy nit ki war a jël addunaam daal di koy jëfandikoo ngir mën cee jaamu Yàlla suñu borom. Moo taxaat yoon saa sam daa waxoon ne bëgg àdduna mooy bépp musiba boo gis, nee na bëgg àdduna mooy bunt bi. Nee na musiba bu doon ab buntu, caabi ja koy tijji mooy bëgg àdduna. Bëgg àdduna nag mooy dajale alal, lekk ak naan, yooyu yëpp nga xam ne ni Bokk na ci li nga xamante ne day tegtale ne lii képp ku ca nekk rek yaa ngi bokk ci nga xam ne ñi bëgg àdduna doon. Yonent bi daa mas, ndeysaan, daa mas nettali benn xaddis bu yéeme. Nee na ëllëg yawmal qiyaam Yàlla day woo àddina ba mu ñëw, jaam yépp taxaw, àddina daal di taxaw. Nee na jaam ñi bon gisee àddina ci melokaan wu yéeme lay gis àddina. Nee na mi ngi nekk màgget moo xamante ne bi màgget mu ñaaw lool la, waaye bët yi noox lool, xar kanam gi nee na mi ngi ñagas a ñagas ba mënoo koo xàmme, bëñ yi damm. Nee na keroog yowmal xiyaam jaam ñëpp ñooy muslu nan laa ilaha illallah, kii bii ban kii kanam. Yàlla ne ah, kii de mooy àddina, kii mooy àddina. Nee na ñëpp yéemu ci moom. Yàlla ne kii de mooy àddina bi ngeen xamante ni moo taxoon ngeen di bañante, kii mooy àddina bi nga xamante ni moo taxoon ngeen di xeex, kii mooy àddina bi nga xamante ni moo tax ngeen di rayante, kii mooy àddina bi nga xamante ni moo taxoon ngeen di bàyyi seen i mbokk, kii mooy àddina bi nga xamante ne bii moo taxan ngeen di warante seen biir, ngeen di waral seen biir. Bu ko defee jaam ñëpp daal di rus, xam ne kon jëmm ji ñu nekkan di ngat ngati jëru kon. Moo tax waaye Yàlla nee na bu jaam ñi yéemoo ci leen jëflante gi naan jëflante àddina ba pare, Yàlla leen damay woo àddina ne ko demal sawara. Ne àddina day taxaw ne ko déedéet Yàlla, ana ay na ahibaa yi, ana samay soppe, ana samay soppe yow Yàlla suñu borom, ana ñi nga xamante ne bii ñoo ma soppoon seen dund gépp ñu jeexal ko ci man, ñooñu du ma dem te yóbbaale ma leen. Ah, loolu dina yéeme lool. Ne ko ana ñi nga xamante tamit maa nekkoon seeni sëriñ, sama taalibe yooyu Yàlla nag ma koy jox ma yóbbaale leen. Ana ñi nga xam ne ñi nga xamante seen yitte jëpp man rek la woon, Yàlla ne ko jëlal nga yóbbaale ndax amu ci ñoom soxla, yaa ngi ñoom yéen a yem. Ndax yonent saa sam day wax ne bis bi nga xamante ne bi ci la Yàlla bind àddina, bis boobu la ko sànni. Nee na bu fekkoon ne Yàlla bi mu bindee àddina geesu na ko benn benn yoon, ab yéefar du ci am lu toll ni bën bënu puso. Nee na Yàlla bi mu bindee àddina su fekkoon benn bi yoon geesu na ko, geesuwaat na ko, yonent bi du ci am lu toll ni bën bënu puso. Moo tax mu waxoon ne addunya sijnul mu'min wa jannatul lil kaafir. Moo tax mu ne àdduna kon kasob jullit la, kasob jullit la ci nga gis lu neex nga xam ne lii Yàlla la koo tere nga bàyyi ko. Waaye tamit àjjana yéefar yi, loolu ku ne xam na ko, ndax ku ne xam ne ne yéefar yi ñi ngi noos, ñi ngi seen olala. Waaye ëllëg yowmal xiyaam tamit loolee ku ne xam mooy nekk contraire bi nga xamante ni mooy daw. Kon mbokk yi, sëriñ bi nekkaan loolu nee na mi ngi leen moytundoo àdduna mi nga xamante ne bii ab pakk la buy dox ci ñu tee yegg fa suñu borom. Kon ñu ngi wàcc foofu suñu kàddu di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi